Seytaane munul jumba bindi jàmm bi say machine paane si laa doore indi gam kurpeñ la du paaka teewul dog na buumu njàmm. Man damay doore duma saaga, laaj ko bis na jotul ñam. Nee na am na diine jàngaluñ ko tekki nam te bilaahi lay giiñe moo ne xamul tekki wam. Yàkkamti woon tontu ni kuy dégloo gémmiñam.
Reptile Music.
Depuis ba ma commencé tak si le moteur rap Galsen bi commencé tak animateur am nee nañ musu mamar seen tak ñaata old school dans le coma deew ma di jotay hommage yow xew a goo di xomaat ndey sa.
Tere naa la gaaruwaale ba tey amoo fit. Yaa ngi war ci taatu ndaali taxul sabbatique karba neexul daan ni mbër ci année sabbatique men wàccel bal bi jarul taasuwaare pour def classe bi it bay faal bi fu muy mujjee wóorul sax ñoom selbe ndom.
Album bi lamb nëpp ci commencé sax.
Li leer ba leer mooy Ibok Sofi dañ ma ngembe jom kon moom rek moo tax siisu ak ay prise kebe tom ndax bom bi jot na jaram déet laajal sa système mu ngeeg moom.
C'est normal ndax dama def ay cicatrice. Est-ce que France sañ na bañ a jox Zidane 10 cicatrice? Maanaam dama jël artiste yu gën a mag si benn at ma def leen ay archive.
Bis li may door a diis jur na cicatrice. Yow yaa pire sa góor jigéen dem yaa ngi seentu pyramide. Yaa njëkk a ñàkk respect sa diine ak sa église ndax réer a tax nga foog ne France ba tey si daana fay sol diis.
Sa label la fi gën a ñee reptile te ñaata dama bëgg reeree dip ne leen dip yeneen ti la dañu reeree mbir classe lu si yoonu cimetière ak ay église fegees ni nga ragal Yàlla mooy maye fit nga fen rek di am la jéem a wax sama ethnie. Est-ce que borom tour ba ma jaayal CD yi?
Tuur lu jaay sa dis mais mën na teg sa tuur fu ne fileeg yaa ngi dund doo ñu mës a gis ñu fay kurpeñ yi dal nga cicatrice ay deewu kaña laa la rey. Kurpeñ nga cicatrice deewu kaña laa la rey. Kurpeñ nga cicatrice deewu kaña laa la rey. Kurpeñ nga cicatrice deewu kaña laa la rey. Men 2002 Yàlla Juuf bi jaloore doo ko fay.
Cicatrice, cicatrice, sama succès dafa def ay cicatrice, cicatrice, cicatrice. Ni nga su la méttee mën nga teg sa taat si gaz bi.